Wante yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, mu sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag doxantu nañ fi Medina Jamaïcain, bal bi tàkk na ginnaaw bi ngeen seetaanee ci biir koor gi mu ñëw signé ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, doon ko utal adversaire. Tey doxantu nañ ba Medina, fekk fi Père Mbaye Diagne ak mbërëm di Bébé Diène. Jamaïcain fas yéene signé ak ñoom pour jox ko ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione. Mu war a nekk nag ci saison bi, loolu mooy bëgg-bëgg bi. Yaakaar naa ne ñu war a xaatim léegi contrat bi, amaat mbégte di ko ñaanal bis boobu noonu nag ñu egg ci jàmm ak salaam, mu am parrain bu ngand, am réussite totale. Waaye nag am na toujours, am na ay mbër yoo xamante ni bëgg na leen a dugal ci bés ba. Jamaïcain, jaru mooy tudd mbëri, ah, jaru muy tudd mbëri ndax tondoxe yi moo tax luy tondoxo du samay wax nag, waxu Jamaïcain tondoxo yi. Waaw, am na yéene wu daal dugal ci ay mbër yoo xamante ne làmb xam nañ leen, te ku ci nekk rek yaa ngi doon séentu bëri grand combat. Kon yaakaar naa ne axlu làmb war nañ ko mën a ñaanal, comme nee na moom mooy promoteur bi gën a nekk xale di tëgg làmb, moom passeport diplomate sax nee na mérito na ko, comme ni mu ko waxee sax. Kan laay commencé waxtaan? Ma commencé ci père. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu waa àdduna bi.
Maa ngi lay fay, Lamine, di leen dalal jàmm ci Medina. Fii mooy Medinatu Munawwar, ndaxte tur bi dafa rëy, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko gars yi sonalee màkk, Medina la ñëw, ñu dalal ko. Kon nag boo leen ñëwee fi ñu dalal leen, sant Yàlla la. Waaw, ah, affaire bi nag wax bi du ci bari, parce que Baye Mandione champion bu toll ne moom, buñ koy wutal adversaire boobu ba léegi amul. Mu ñëw léegi, ma ne ko Bébé Diène moom taxaw na pour bëreek moom. Donc kii wut fu mu fanaan ak kii wut ku ko wettali, tëjal bunt du leen boole. Waaw, Baye Mandione moom ku nekk xam na ko, combat am du sedd, dina indi ambiance, baat bi soufflé mi ngi sa kaw, te foo ko songee mu rasu. Baye Mandione moom calibre bu mag la, te respecté nañ ko bu baax it. Waaw, léegi nag maa ngi leen di déglu rek ba foo leen toll.
Mais est-ce que mënu leen xool lu gën a oyofal kii Baye Mandione, mënu ko woon a xoolal?
Pour Bébé Diène xool lu oyof.
Waaw, lu gën a oyof, mel ay Caatu Daawda Fall, ay Ñaabu Ndaw, parce que ñooñu leen doon tudd, di tudd, di tudd Bébé Diène, lan moo tax? Seen choix ngeen def ko ci.
Ñaabu Ndaw am na combat, Caat Daaw dafa la am na combat, ñu fi taxaw di xaar. Saison baa ngi jeex, pour ñu gisee kun tëgg kañ diñuy bëri, xaaruñu kenn. Mbër la, bëree ko tax a jóg, day bëre.
Moom Bébé Diène.
Waaw.
Xam nga ko, yaa ko yar. Xam li nekk ci moom ci ay qualité. Mais par rapport ak adversaire bi, poids bi mu am, gëm nga ni sa mbër am na lu ko daan?
Xam nga, mbër mu nekk 2 mètre ngay ngemboo. Mbër mu nekk boo jëlee avance da ngay ànd ak say mbokk, comme ni ko Max Mbergane di waxee, ñaari ndam ñooy dugg ci làmb ji, mais benn mooy génn. Bu bés baa nag ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom bi jox ñu ndam li rek, ñu ñibbisee ak moom Medina. Waaw.
Mais ñëwoo ci question bi de, ba xam moom, xam nga ci moom lu daan kii.
Xam nga.
Xam nga ci moom ay qualité yu daan Baye Mandione?
Mais bien sûr, mais déggoo li ba wax, xanaa ñaari ndamay dugg, benn ay génn. Yàlla sunu borom moo yor lépp. Fii kenn mënul kenn, ku Yàlla jàppale rek moo fi nekk. Te moom rafet naa njort ci moom parce que mi ngi entraîné.
Ragaloo diisaayu Baye Mandione?
Non, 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 non.
Doole ji?
Non, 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 non.
Xeex bi?
Non, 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 Baye Mandione champion la. Baye Mandione ñëpp nangul nañ ko champion la. Te it day te kii doxal làmb la. Du nga ko ci remercier, parce que su doon keneen mën na neex ne day aju, parce que am na ñun seeti yoon pour Bébé Diène, mais dunoo aju ne du ñu bëreek moom, du ñu bëreek kii, du ñu bëreek kële, mais moom nangu naa wàcc bëreek moom. Kon nag war nañ ko saluer loolu, parce que kii defar làmb la bokk. Su ñëpp defoon ne moom, làmb dina dox, parce que ay mbër ngi fi di année balance, di année balance, du leen di wax ay combat ñu naan nii ak nii, kii waruma bëreek moom nii, année bi romb la année, te doole toogul, doole day dem. Waaw, ku ci toll def ko, weesu ko, bàyyi ko. Di nga am nag plan de travail, parce que nit ki day am plan de travail: nii laa war a jaar, nii laa war a jaar. Loolu mooy làmb.
Lan nga ko wax moom ci combat bi, bi promoteur bi leen promoteur bi contacté pour dox combat bi?
Non, dox na combat bi.
Lan nga ko xamal moom?
Wax nañ, d'accord nañ ci prix.
Lekk guma seen xaalis fu mu nekk nii sax mën naa leen dàq ngeen dem parce que lekk guma seen xaalis.
Pas promoteur bi, mbër bi, mbër bi, mbër bi. Lan nga ko wax ci adversaire?
Non, mbër mi sama doom la. Sama doom la. Te it comme ni Saalum Saalum wax léegi moom laa koy tontu. Gëléem du jur ci jax. Saalum Saalum xam na ko sànq daf maa cax ma caxaat ko.
Boobu moom dana koy réer moom.
Kenn kon bon maanaam kenn musul gis mbaam di wasin ci mbooloo. Waaw.
Loolu am na solo. Loolu am na solo. Père yaa ngi cax rek. Mais loolu du làmb ji nag bébé. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw Lamine, maa lay ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama papa fu mu nekk Yàlla gënal ko fu mu jóge, di ñaanal Yàlla xam ak bépp waajuru jàmbur bu dem, comprendre nga, di ñaanal ñi nekk si hôpital yi Yàlla xam ma fëgg seen bopp, comprendre nga, di ñaanal ñi caabi féetee ginnaaw Yàlla xam ma defal leen jàmm ak salaam ba ñibbisiwaat, di ñaanal nag suma yaay ak bépp yaay jàmbur ak képp koo xamante ne dese na ak sa waajur ñu dund ba ngeen fekkee suñ njëriñ ñun ñëpp si barke Serigne Touba. Di nuyu sama Serigne Sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, maa leen di nuyu, di nuyu sama papa Mbaye Diagne, di nuyu promoteur bi Jamaïcain, di nuyu waa Medina ñëpp, waaw, di nuyu ñu fi toog ñii ñëpp, xam nga ñoom Matar, xam nga maa ngi nuyu waa Medina yëpp, di leen wax na ni xam nga fekk ngeen ma sama dëkk, waaw, ak sama këru papa, waaw, di leen nuyu waa site bi Lutte TV bu baax.
Balaa ma ñëw ci adversaire bi, bii passé dafa am noo génnee génn buñ mësul gis ci Bébé Diène Medina, nga am combat ñëpp génn, mobilisation boobu noonu lan nga def ba convaincre waa Medina ci sa combat passé bañ génnee noonu?
Waa Lamine, Yàlla la rek, man damay santaat Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax, wallaay azim, ndax bëgg nit yombul. Man xaw ma lan laa leen defal wala xaw ma lan laa leen liyee ba ñu dugal ba xam ma ba ma nekk seen xol. Damay romb ay xale yu ndaw, Bébé Diène mooy nii, damay romb ay mag, samay moroomu pap, samay rakk, xam ma, samay mag, ñëpp xam ma, ñu may yéene xam ma. Waaw, di leen santaat, di leen gërëm bu baax, xam na ni gis naa ñu ngeen ma taxawoo, di nuyu Medina yëpp, Gueule Tapée, Colobane, xam ma, Rebeuss, xam ma, di nuyu ñu nekk fi dëkk yi nii yëpp, billaahi.
Ak 1000%.
Ak 1000% Medina bi maa leen di nuyu. Aussi tamit ñuy dëmmal ci combat bu mag muy Manick, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy, léegi lañ jóge open press am. Waaw, kooku suma waay la, sama lépp la. Di ñaanal Yàlla mbër yi écrit Soumbédioune yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Waaw, ak waa Medina yëpp, képp ku fi am combat ku si mel nii, xam nga, sama grand Forza, ñoom coréens, xam nga, ñoom Ibou Afia, xam nga, ñoom Diène, xam nga, Ñoom ñëpp am nañ combat, xam nga, ak ñoom double moteur.
ñoom ñëpp am nañ combat.
Waaw, ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla may leen ndam. Waaw, di leen waxaat ni waa Medina, xam nga, Jamaïcain ak ñoom, waaw, mbay guy gi sama grand, waaw. Waaw, si Ak Boursine, ay ak Boursine ak ñoom kéwél maa koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko xewal bi tamit bettee ko ni fan yi néew mu signé si barke Serigne Touba.
ci la bokk wala bokkul?
Jamaïcain war nga si taxaw.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Bébé Diène, Baye Mandione nga jël de.
Waaw, Baye Mandione laa jël, xam nga, buñ ma wooyee wax ma ko, xam nga, Jamaïcain bu ñu wooyee wax ko sama papa Mbaye Diagne mu woo ma. Après man tamit, xam nga, man nekkatuma Bébé Diène kese, si laa woo sama staff, sama ñoom papa Abdou Salaam, xam nga, ñoom Mama Naar, xam nga, ñoom Tubaab ak ñoom Matar, ñoom ñu toog xool. Man élément buy dem mission laa rek ak ñoom Père Kayre, xam nga, ñoom ñëpp ñu taxaw ñu ne waa si logique combat bi baax na. Man armée, xam nga, mission lañ may jox ma dem, loolu rek laa am. Dama si Waaw.
Fi ñu la dem loo garaaw na. Yaa ngi dem fu bari coow.
Boo bëggee dugg université, lan ngay def pour dugg foofu?
Nga am bac.
Da ngay am bac. Waaw, man bii mooy sama bac quoi, te damaa bëgg a dugg université vérifier lu fa nekk, te mission bi incha Allahu rabbi duma ko échec, dinaa am bac ñu tegal ma si merci. Waaw, loolu Fada Love moo ko wax. Te incha Allah dinaa dugg université.
Maanaam da ngay daan Baye Mandione.
Barki sëñ Abdou Karim Mbacke bu ma yaakaar, nañ Yàlla may jàmm ak salaam. Suma grand la, suma mag la, maa koy ñaanal jàmm ak salaam. Xam nga tamit yombul, maa koy nuyu à passage. Waaw, maa koy nuyu bu baax a baax. Jamaïcain, yow xamoo lu nga def sax. Waaw, Baye Mandione andil nga ma avance am, waaye sa mbër la nag de. Waaw, dama lay surtout ma père avance guddi, mais kii Suma père la.
Mais li nga naroon wax, wax ci ba pare.
Waaye avance guddi dinaa ko jël, lu mu wax loolu laay def. Mais Baye Mandione sama mag la, sama père la. Man neewoon naa leen fan yee passé rek bi ma seet see, ma ne leen man caaro yi su ma fay bëreel, ñaari mbër yi mag laa fay bëreel. Te kenn ki génn na. Waaw, di ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla na ma Yàlla may ndam bu sedd guy ci sama grand bi, ndax moom champion la. Ndax lu muy def nii, xam nga, yombul.
Nga ne da nga koy daan.
Man dama doon rêver pour bëre ak moom.
Nga ne da nga koy daan.
Ku bëre ak Modou Lo.
Ku bëri ñëpp.
Bëre ak Boy Niang. Ah, bëre ak Papa Sow, Gris Bordeaux. Xam nga, bëre ak Baboy.
Bëri naa ñëpp.
Kooku man damay bëgg a dama doon rêver pour bëre ak moom. Wallaay azim. Maa lay sant di la nuyu grand, xam esa mën nañ sekk jàmm ak salaam, xam nga, kaf ree, amul dara déranger. Mais incha Allah bu Pël Fuuta bi dongalee wàcc stade bi, sa yaataayatoo yi jóg, waa Medina jóg. Ah, anday paykunku njandi billahi. Anday paykunku ɓe njandi, mi ñaamay haako, mi ñaamay fof.
Haako, waaw.
Ay Père Diawo nangumo fof ina hiwrade kala ɓiɗɗo Pullo Fuuta ko woni. Min ɓiɗɗo mon on inan torade on kadi duwa instant e meɗen natude e combat. Torono ɗo lan Allah mi naata alhamdulillah, bisimillahi rahmani rahim, mi yalta alhamdulillahi rabbil alamin. Kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni inan hiwrade on Guinée, Popa Dara, Kammaɓe, hamma Timbi Madina, Kulamode komi wonno janngude ɗon, hamma eɓe wa Guinée Bissau, ina hiwrade ɓe ɓe fof, ina hiwrade ɓe fof. Kañum mate Momsu, mi hiwrike mo moƴƴa noon, ma ay nuyu sama benn gaan Momsu borom Suisse, maa koy bëggee bu baax, di nuyu, xam nga, sama gaay yëpp, di waxaat ni sama mbokk Pël Fuuta yi nañu pare. Waaw, e waa Sandiniéry pare moƴƴa noon. Waaw, koto jeego, xam nga, waaw, Mamadou Six Avenir wallito ɗon lan inchallah fo moƴƴay. Di nuyuwaat sama mbokk sénégalais, di nuyu sama mbokk séeréer yi, di waxaat ni Père Doudou Niane parel bu baax ak père ñoom Ibou Kama, xam nga, ñoom père Giran, képp ku may ñaanal maa lay nuyu, xam nga, wax ne leen nii am naa combat man ak Baye Mandione, ngeen ñaanal ma ma am si ndam bu sedd kuy. Di nuyu waa Touba bu baax, père Mamadou Ba, père Diawo, xam nga, ak njabootu sëñ Abdou Karim Mbacke bi yëpp. Di ñaanal Yàlla sëñ Sidi Maxtaar yaa kii sëñ Muntaxa, Yàlla fi yàgg lool te wér. Waaw, di nuyu tamit waa Canaba, xalifa Canaba bi, xam nga, di nuyu njabootam, xam nga, ñoom Malick. Di nuyu waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, waa Laay Laayeen yi ca Yoof, xam nga, maa leen di bëggee bu baax. Waaw, xam nga rek, waaw, këru diine ma Malick, Lamine, man lu may jot ci ay appel wala mag di ma woo di ma ñaanal dafa bëri, wallaay azim, te joxuma si kenn dara, wallaay azim. Waaw, kon ñooñu, xam nga, lii occasion la ñu leen di sant di leen gërëm. Waaw, di waxaat tamit ñu may doxal ñaan, xam nga, ku si mel ni Tubaab, Matar, Bas, Zilo, Laay, Kalilu, xam nga, ñoom ñëpp nañ si jug jàpp, waaw.
Jam ayo teel jam naa mel da ngaa gëmmentu de.
Gëmmentu.
Sa bët yaa ngi xonk de, wala dañ laa commencé jàpp?
Non.
Ziar nañ la jam, mën nga ci yokk.
Neexuma jàpp, Lamine.
Baye Mandione, Bébé Diène.
Waaw Lamine, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yi ñu suivre ci luttetv.com ak Jàmbaar News, fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu njabootu làmb yëpp. Waaw, di nuyu nag tey fi ñu teew nii muy Medina, di jël nuyu bi di ko teg ci loxo sunu père Mbaye Diagne, di ko félicité bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla modèle la ci làmb. Waaw, fekkee na avance bu ne, gis na avance bu ne, signé na combat bu nekk. Kon liñ naan ku war ñey, ku war ba war ñey, loo warati war, loo war warat lay doon. Kon lii yëpp jaaxalu ko, waaye en tout cas mën nañ def ci moom ay témoignages yu am solo. Bébé Diène champion la, Baye Mandione champion la. Baye Mandione di ko wax mention spéciale, ndax wax dëgg Yàlla bi ñu signé ak moom, mbër mu nekk sollicité nañu pour ñu jox ko Baye Mandione. Kon moom ci boppam dafa jël initiative ne ma dama bëgg a jël booy bu saf, xale bu weex, xale boo xam ne làmb am nañ ci moom yaakaar, laa bëgg a may sens. Bi ma ko waxee Bébé Diène tamit daf ne ma kooku làmb dafa am ci moom yaakaar, dama koy may sens, amul lu ma ciy bañ, demal indil ma ko. Kon loolu dañ koy félicité bu combat bi taxawee, am def na ci lu am solo. Su ko neexoon li Bébé Diène wax rek du ko jël. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko Bébé Diène tamit. Bébé Diène tamit mënoon nañ ko seet si, mu ne noo xoolal leneen, waaye combat bi parce que méttiwul, baat ak tontu la. Ñoom.
Ñaar di leen di ñaanal jàmm, xewal, sutura. Yàlla yóbbu ñu ci bis beeg jàmm, ñu dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. En tout cas sërica la dañ tukki woon ñëw jox ko am pareegu ma Lamine.
Ah, ren pareegu ren wala déwén da ngay laal?
Non, damay laal ren, laal déwén. Pareegu ma, sërica laay joxe rek ba léegi. Waaw, yow xam nga ne journée bi incha allahu rabbi, mébét bi ñu am ak ñi ñu bëgg yëpp ñu sëgg ci. Bu combat yooyu taxawee, duñ tooñ benn amateur, duñu amel benn amateur àq. Ndax nag bu fekkee yàlla dafa def ñu nekk ay xale, comme li may wax di ko waxaat, depuis indépendance ba léegi maay xale bi gën a tuuti tëgg làmb. Waaw, kon nag suñ duggee ci benn mbir, promoteur yi fi nekk yëpp, kenn ku ci nekk ñu am lu ñu jàng ci yow, am lu ñu xam ci yow, am lu ñu gis ci yow. Suñu ñëwee waruñu def lu naqari amateur yi. Moo tax chaque jour ñu ngi fexe di teg ay jéego yoo xam ne am nañ yaakaar ne dina am feneen fu ñu yóbbu làmb. Man dama ne làmb bu am ku koy révolutionné, man lay doon, maay jam la solution. Waaw, solution làmb sama loxo la ne. Waaw, kon làmb non noo ko nu ma ko waxee baax na. Kere yi xam nga maa ngi ko yor. Waaw, di féliciter nag ñi nga xam ne dañuy jàppale.
Kon sponsor yu mag yi man nga da nga leen décroché waat.
Non, sponsor yi mag yi, bis bu ñu jaaree sama loxo, barki yonent bi, dootuñ génn ci làmb. Nu ñamee gars yi, bis bu ñu ma ko ñamee, làmb dootul dellu ginnaaw te sponsor dootul génn ci làmb. Ndax nag sponsor yi li ñuy wër Lamine ci man la ne, maa ko yor de. Waaw, sponsor yi léegi gars yi ne nañ visibilité soxlaatuñu ko, vente lañ bëgg. Kele yi mu ngi ci man, nañ ma ñam.
Waaw, dinañ la ñam.
Non, bu ñu ma ñamee comme ni ñu ñamee gars yi, non, dinañ xam ne fi ñu doon jaar ak fi ñu jaar bokkul. Maa ngi tàllal ñëpp loxo. Waaw.
Di combat bi ñu koy taxawal, Baye Mandione bi nga koy taamu, da nga taamu woon préparé ko boole ko Bébé Diène, wala da nga tënkoon Baye Mandione di ko
Waaw, Baye Mandione dama ko jëloon pour utal ko adversaire, ndax Bébé Diène sànq nee na ma Baye Mandione sama mbër la. Ndax Ndione nag, wax dëgg yàlla, li mbër mu nekk di ñaan yàlla maa ko defal. Maa ko booleeg roi des arènes. Waaw, te mbër mu bëree ku nekk roi des arènes la bëgg bëre. Maa ko jëlee fii boole koog roi des arènes bu Gambie. Yàlla defal ko ci mu am lu mbër musul am. Mbër mu ñu fi tëggal làmb tuddee président bi drapeau, ay directeur cabinet bee koy jël si wala adjoint yi. Moom dama ko yóbbu ba ci président de la république, président jëlal boppam loxoom drapeau bi ci kanamam. Kon loolu promoteur bu ne tëgg na ko, waaye ci man la ko njëkk a amee. Maa ko njëkk a tëgg tamit mu bëree ci stade 45 000 places mu fees. Maa ko njëkk a tëgg mu bëree extérieur, dëkk boo xam ne du réewam, ñu defal ko fa 9 heures de temps direct. Kon wax dëgg yàlla am na lu ma participer ci moom. Te bu ñu xoolee avant ma koy tëgg 300 ci ginnaaw mu ngi bëree, ma doon supporter. Kon dama ne man su ma yemoon ci tëgg Baye Mandione kese, man atteindre naa sama objectif ci làmb li ma gëm. Kon nag nit bu fekkee da ngeen toll foofu yàgg moom, bu ko promoteur woowoon tey bëgg démarrer combat am, dee la ah looy xaar ci man, gaay ak may woo. Kon kooku boo sañoon du année balance. Moo tax wax dëgg yàlla bi ma signé ak moom, mbër mu ne sollicité na ma, waaye moom ci boppam moo ma waxal kàddu gi boppam, xale bu saf laa bëgg.
Bébé Diène mi noo def ba décroché? Parce que ñi nekk ci ginnaaw, rawatina promoteur lamb yi, bari nañ lool. Pexe nga def ba téye Bébé Diène sa loxo?
Waa non, liñ naan ku bëgg foo fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, tëjal bunt bi du leen boole. Yaakaar naa ñun ñëpp benn nañ. Bébé Diène mii avant ma koy tëgg mu ngi nii ñëw na Gambie, ñu nekk ci benn hôtel. Yendu Lamine fekkee na ko. Yaakaar naa soo duggee ci internet bi di nga gis image mu may ñëqal ci biir ndox mi. Kon kooku kii bi ma koy xam nekkul mbër, man nekkul promoteur. Màggal day jot ñu bokk ci benn kër bu ñuy dal, mu nekk xale bu ndaw, ñun ñëpp ñu nekk ay xale. Ma naan ko bis boo duggee ci làmb mu ngi nii, maa ngi nii. Boobu xalaatuñ ne sax day bëree. Waaw, Bébé Diène boobu, Bébé Diène sax du ma ko naan dégg, moom xam na tur bi ñu ko doon Seeku. Waaw, Seeku. Comprendre nga ñuy dal sa kër Xaadim Balla sax màggal, kon dañoo yàgg. Kii su ma bëggee combat am warul métti. Te gisu Père Mbaye Diagne mi tamit ñu nekk koo xam ne parce que seq nañ liggéey. Mu nekk sunu père bu baax. Kon làmb ñun wax dëgg yàlla, même buñ bokkul ci garab yi, ci ren yi mag yi, ci ren yi sew yi lañ. Luñ fi bëgg a lijjanti am nañ yoon bu ñu war a mën a jaar ba lijjanti ko. Te combat bi wax dëgg yàlla muy ñoom ñaar ñëpp, père wax na ko sànq, ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wéttali, tëjal bunt bi du leen boole. Te am naa yaakaar ne ñaari mbëri bis bu ñu taxawee signature, promoteur buy tëgg bu yeewoo nga gaaw a tëgg de, ndax bàyyi mañ doon ak Bébé Diène rek bu ñu signature ku tëggul xam combat la daal. Di nuyu nag sunu xarit yi nga xam ne si ñoom la ñu jógee, ku ci mel ni mam sama partenaire mu ngi Suisse, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Jéelaali Puy, dem nañ Senef ñu teral ñu, teeru ñu, ñu seq ak ñoom jàmm ak teraanga, ñu ngi koy nuyu bu baax, di leen di ñaanal jàmm, di nuyu waa France bu baax a baax a baax, waa Allemagne, waa Suisse, waa Espagne, Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di ñaanal jàmm. Di la wax ne combat bi, comme ni ma ko waxee, sërite la. Ku tukki boo ñëwee di nga joxe sërite. Dem naa tournée, ñëw naa, jox naa amateur yi sërite bi. Waaw, jiital ci nag Père Max ak Père Pala. Ndax bi waaw, non, ñoom suur bi sax, incha Allahu rabbi, suuru combat bi, Lamine, naa ci décorer Père Max ak Père Pala. Waaw, ndax waaw, naa leen ci décorer. Sonal na. Waaw, non, non, yow seytaane nga. Père Max sama père, waaye fan yi seen àq dafa ma dal quoi, dama leen TikTok dem ñëw ñu TikTok ma. Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu sama pap père ba bu baax ak sama directeur Mansour Ba, di nuyu njabootu père ba gi yëpp, di tàllal ñëpp loxo ñu ñaanal ñu ci événement bi, ñu dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, mébét yi ñu am ci làmb yëpp, Yàlla jàppale ñu ci bañ mën ko mottali. Di tàllal sponsor yëpp loxo ñu ñëw dugal seen loxo ci combat bi. Ci mel ni Jàmbaar News moom sponsor la. Seen affiche xam naa ne sponsor la. RTDR sponsor la. Kajoor Immobilier sponsor la. Ak Séné Pavas sponsor la. Sponsor bu bees la bu ma décorosé indi ko ci réew mi. Te incha Allahu rabbi di ngeen ko gis ci làmb ji. Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm xewal, di la nuyu, di nuyu Jidi Mohamed ci technique bi ak Jibi ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yëpp, di nuyu waa Medina yëpp, di leen wax ne combat bi nag bu fekkee 1000 %, man dama ko xeeb. 3000 % laa bëgg ci combat bi pour Medina. Xam ne jox nañ leen bés bu mat bés, arène nationale, ah, 16 interdit, 16 vide interdit laa bëgg ci événement bi. Waa Caaroy tamit xam naa ne combat bi dinañ ko fonk te dinañ ko bëgg. Kon Bébé Diène, Baye Mandione, à suivre ba bés ba.
Waaw, noonu la demee. Xam nga, di nuyuwaat sama papa Assane Ndiaye bu baax, maa koy nuyu ak famille am yëpp. Xam nga, di nuyu sama gars yi nekk France, xam nga, ku si mel ni père Idi Aba Thian, xam nga, ñoom père Bamba, ñoom Simer ak ñoom kii Simer, ñoom Mbacke, xam nga, ñoom Aline, xam nga, maa leen di nuyu bu baax a baax. Xam nga, di nuyu sama gars yi may jàppale ñëpp, xam nga, nañ jug jàppale ma, mooy loolu. Xam nga, di ñaanal tamit promoteur bi, Yàlla defal ko jàmm, parce que xam nga champion la, xam nga, muy dimbali jeunesse bi. Lii yombul ko waa Lamine, xam nga. Waaw, mënoon na jël xaalisam dugal ko feneen wala lii ak lii, xam nga, mais xoolu loolu yëpp, ñëw jox ñu suñu xaalisam. Kon ñun tamit incha Allahu rabbi di nga kontaan. Barki maam Cheikh Fall, waa Medina dinañ jug, xam nga, waa Tivaouane Peulh dinañ jóg, waa Derklé, Cité Marine, xam nga, ñëpp dañuy jug, xam nga. Man fu ne laa amee supporter, barki borom Touba, te incha Allah di nga kontaan. Yàlla baax na. Jaajëf.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku mu sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey, bari wax la, boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.